Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalina sayidina wa maulana Muhammadin ibn Abdullah. Allahuma salli ala sayidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin xuliqa min nuur wa huwa min nuur. Mbokki jullit yi, mbokk góori diine yi, yéen ñi ñuy déglu ci seen bii di SLBN TV, seen mbokkum taalibe Serigne Maodo Gueye mi ngi leen di nuyu, di leen ziar ci jàppandale Serigne Souleymane Niang. Ñi ngi ñëwoon ak yéen ci fukki maqaama yoo xamante ni jullit bu góor bi ak jullit bu jigéen bi ñoo ci yem. Taxawaay rek la, ku taxaw rek dugg ca, muy inal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal xaanitiina wal xaanitaat wa saadiqiina wal saadiqaat. Bu njuumte amul, foofu la ñu yeboon, foofu la ñu yemoon, muy wa saadiqiina wa saadiqaat, muy dëggu. Waaw, ñu waxoon ni dëggu nag da nga koy njëkke ca yéene ba, teg ca wax jaat na dëggu, waaye jëf ji na dëggu. Yaakaar naa ni foofu la ñu yemoon. Ah, jigéen ak góor yamit ci wa saabiriina wa saabiraat. Waaw, kooku nag di muñ, ku ne xam na ni muñ siiw na. Koo wax mu ni la inna Allaha ma asabirina, borom bi képp mi ngi ànd ak way muñkat yi, muy lu wér. Inna Allaha ma asabirina, Yàlla nee na maa ngi ànd ak way muñkat yi. Waaye lan la ñuy muñe? Cheikh Ahmed Tijani Al Maktoum nee na kenn du muñe xol, xel la ñuy muñe. Parce que mbir bu ñëwee, boo jiitalee sa xel, man nga topp sa xol nga fayu, man nga topp sa xol nga nangam, man ngay jéem a muñut nag. Waaye xel nag moo naan laa moytul de, ndax man ngaa fayu, waaye muñ ko rek, Yàlla dana la defal li gën loolu. Muñ ko rek parce que mën naa jur leneen. Muñ ko rek ndax nangam ak nangam ak nangam. Sa xel ngay jiital mooy waaw, xel lu am solo ci doomu aadama, ndax li xalaat indi xel a koy segg, waaw, xel a koy orienté moom xel. Waaw, xalaat nag da ngay xalaat yenn saa ñi ni sama xel ma nax, mu ni dee, ñu ni déedéet, xel mun laa nax, xalaat nag mën na laa nax. Waaw, xel mooy enregistré li xalaat indi. Ginnaaw bi ruxul ixsaas jàllee, xayal ñëw, mooy janeer ak xel ñëw. Donc borom bi subhaanahu wa taala tudd na ko ay yoon ci alquran muy muñ. Yaa ayyuha alladina amanu istainu fi sabri wa salaat. Dégg nga de, Yàlla dem ba tegale muñ ak julli. Istainu fi sabri wa salaat, muy da ngeen di dimbalikoo muñ ak julli. Xam nga siiw na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni boo meree jàppal julli ñaari rakka, dina am lu muy def ci yow. Waaw, kon muñ nañ ko bàyyi xel. Ba yàllay wax ak way perte ya wala asri ak giiñam bu rëy ba, ñi ni tàkkusaan, ñi ni jamono, inal insana la fi xusrin ila alladina amanu wa amilu salat wa tawasaw bil haqq, lu ci teg wa tawasaw bil sabri. Waaw, dëkk ci muñ nag sax ci te di ko digle it nag. Moo tax muñ li ci war góor noonu la war a jigéen. Waaw, wa sabirina wa sabiraati. Waaw, nga xam ni jigéen dafa am responsabilité ci diine l'islam. Doy na rek ñu ne yéen a njëkk a gëm yonent bi, Xadijatu, loolu doy na nga kay. Ah, su ko defee li ci topp mooy wal xaashiina wal xaashiaat, aji toroxlu yi, aji toroxlu yi delloo seen bopp ci Yàlla, woyof lool delloo seen bopp ci Yàlla. Waaw, xam nga Kañ ñu yaakaar ni dafa dem ba àgg ca kaw, waaw, nga ñëw fekk ko ci suuf moom mu sol yu ay yu yemam daal laa bëgg a wax rek, yu toroxloom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy yeggee ku war arburaax dem ba ca kaw, wàccaat ñëw war mbaam. Allahu akbar, allahu akbar. Toroxlu lu ama am solo la. Wax nañ ni ñett ña dañoo màqaama mu ñu soxla woon, di ko wër di ko wër, ñu dajeek benn nit Yàlla, muy leen màqaama bi day mën ngeen ko am, waaye pour ngeen am ko yéen ñëpp yéen a ngi jéem a toroxlu, waaye daal fexe leen ba daal xool leen ci dëkk bi ku fi gën a suufe, waaw, ku fi gën a suufe, ku ci gën a suufe màqaama, ku fi gën a doyee di nga mar tànkam. Boo maree tànkam nag ngeen ñëw mu wax leen. Gaa yi ni bëreet dem di kii ñam ki am ñu dem xool dof ba ca àll ba ne dem mar nii nii nii, mais waa ji moom jógul fi mu toog, kenn ki ji tànkam la jël mar ko. Wallahi bañ demee ba ñëw ku ne ni ah man de, muy leen ah ñàkk ngeen nag, kii day daa mel na jël na maqaama bi, parce que tànkam la mar, moom jàpp na ni moom moo gën a doy di ci dëkk bi, moom moo gën a woyof ci dëkk bi, moom moo gën a nangam ci dëkk bi. Waaw, moom yéegeewul moom ba ca kaw. Waaw kay, waaw kay, xam nga lu ama am solo la moom it. Waaw. Lan moo ci topp? Wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaati. Baatu azaka dugg, waaw, baatu saraxe dugg, baatu ndimbal dugg, lépp nga yéene ko ci lool, dugal ko ci loola. Waaw, azaka ni mu waree góor la waree jigéen. Waaw koy, saraxe ni mu waree góor la waree jigéen, dimbale ni mu waree góor la waree jigéen. Waaw, li ci am solo mooy loo ciy def, bu dee azaka moomuloo ko, bu ko def mukk di bàkku, moomuloo ko. Bu dee saraxe defal te Yàlla tax, bu dee ndimbale defal te Yàlla tax, lu mu ci mën a doon na Yàlla tax. Waaw kay, ndaxte nag loo def ngir Yàlla rek Yàlla fay la, loo def ngir ngistal ngistal fay la, loo def ngir nit ñi teg ci bët teg ci bët fay la, loo def la nga def la ca xol ba loola lay fay. Waaw, kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, muy nag lu ama am solo. Bu dee azaka bu njëkkoon boo amee 4 millions yi jiitu woon, 1 million ba ngay génne joxe asaka, dese 3 millions yi. Waaye ñun xeet Seydina Muhammad 4 millions tey boo ko amoon 100 000 francs dong nga ciy joxe 1 million, bu dee 25 000 la, 20 bu ci nekk juróomi dërëm, xanaa 100 1000 francs bu ci nekk, xanaa loolu yomb na. Donc joxe asaka nag dafa am ñu ko moom. Innama sadaqaatu lil fuqara wal masakin, juróom-ñett lañ ba nga koy topp aaya bi, juróom-ñett nit lañ. Donc ñooñu ñoo ko moom, yow moomuloo ko, seen alal nga leen jox. Waaw kay, ndimbal nag ndimbal la tudd. Bu la neexee nga ni ndimbal tàmbaleel ci say mbokk. Waaw, tàmbaleel ci say mbokk. Waaw, ki nga mën a dimbali te Yàlla rek tax nga dimbali ko te Yàlla rek tax. Waaye nag dafa am lu ñuy bañ def di ndamu. Ñett lañ la may ci ndamu, waaye def ndamu la nga defoon lépp yàqu. Waaw, def ngistal la nga defoon lépp yàqu, def wanaw la nga defoon lépp yàqu. Yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu maalahu riyaa annas. Boo ëllëgee ngis da Yàlla daan demal ngistal fay la, demal wanu fay la, demal nit ñi dégg la fay la. Waaw, la nga defoon ngir loola, loola lay fay, waaye du Yàlla moo lay fay. Nga xam ni mbir yi yombewul noonu de. Voilà, ndamu nag def jox nit ki ba pare di ci ndamu mel na ak di ko ñaax, mel na gën koo tax Yàlla jox la wërsëg wi xañ ko ko, déedéet. Waaw, bàyyi rek a sañ a ndamu ci doomam. Bàyyi moo sañ a ndamu ci doomam. Waaw, ab yenant. Waaw, waaye wax ak nit wala dimbali nit ki di ko Mel na yow da nga gën, da nga koo gën, moo tax nga am li nga am te moom amu ko. Da ngaa yaafus, da ngaa déedéet, defal te Yàlla tax rek, Yàlla fay la. Waaw, ñaax laa bëgg a wax, di ko ñaax laa bëgg a wax. Waaw, sëriñ sañ naa ñaax taalibaam, ab yonent sañ naa ñaax xeetam, wayjur sañ naa ñaax doomam. Voilà, waaye lu ama am solo la ñu xam ni joxe lum ci mën a doon na rek Yàlla rekk tax, waaye bu keneen tax, na Yàlla rekk tax. Waaw, joxe nag dañ wax ne alal moom ci xol la sax, te alal boo doyluwul doo joxe. Waaw, te dañu wax ni képp koo xamante ni bëgg ngaa oomal, ku bëgg oomal mu ni da ngay doylu. Waaw kay, ku bëgg oomal rek da ngay doylu. Doylu nag mooy alal. Waaw, doylu mooy alal. Ok, mu ni aussi ku bëgg noppalu da ngay bàyyi iñaan, ndax iñaan dafay lekk jëf ju baax comme ni safara di mbokke di lekke mbopp. Iñaan day lekk jëf ju baax comme ni safara di lekke mbopp. Bàkkaar yépp iñaan bokk na ci yi gën a bon. Lu tax? Mooy moom amul bànneex. Xam nga sàcc am na bànneex, def ndamu am na bànneex, ndax loolu nga cay am. Waaye iñaan moom xol bi lay njëkk a commencé di ko taal kay. Waaw, moom amul fa mu nekk lay gën di méttee, continuer nag di dem. Yàlla Yàlla musal ñu ci, Yàlla Yàlla musal ñu ci. Mu teg ci ni ku bëgg saf Yàlla da ngay bàyyi jëw. Yàlla Yàlla musal ñu ci jëw. Jëw baaxul de, Yàlla Yàlla musal ñu ci. Te jëw nit ñi ñuy jaawale. Waaw, nit ki li nga koy wax te nekku fa, te boo ko waxee bu ko fekkee mu naqadi ko, mais yaa ngi koy jëw. Yenn saa yi da nga naan ku naan la waa bu fa nekkoon ne ragaluma ko, bu ragaluma ko wax, waaye bu dee bu fa nekkee nga wax ko ko du ko neex rek, jëw nga ko. Waaw, léegi nag bu fekkee da ngaa wax te la nga wax du dëgg, na nga boole jëw ak fen, ngeen bal ma. Kon affaire yi yombul de. Yàlla na Yàlla musul ñu ci nag. Ku bëgg saf Yàlla da ngay moytu jëw de. Waaw, mu ni ku bëgg a raw da ngay sore nit ñi, ndax léegi coow li bare na de, rawatina bii jamono nag. Waaw, góor ga ñëwoon na génn dox farata, bu farata jeexee nga fatuwaat. Sore nit ñi am na solo de. Waaw, sore nit ñi am na solo de, waaye nit ñi nag léegi moom foo nekk ñu fekk la fa. Ku topp réseaux sociaux yi, lu ne da nga ko wax, lu ne da nga ko def. Waaw, lu ne di nga ko def, lu ne di nga ko wax. Donc su ko defee tey dañuy yem ci ñett yooyu pour bëgg di ko defee noonu, nit ñi di ko mën koo consommer normal. Waaye ñu bàyyi xel daal bu baax a baax sax ci jaamu Yàlla te jéem ko sellal. Jaamu Yàlla dafa ànd ak sell, ndax jaamu Yàlla du sëgg ak siggi, sëgg siggi, sëgg siggi, déedéet. La góor ga ni woon araayta lazi yukazzibu bi diin, lu ngeen xam ci kii weddi njëriñal jariñe te ni gëm na ma man di ma jaamu. Waaw, te loo war a mën a dimbalee nit bu yónnee abbu la ko wala mu ñaan la ko nga gàntal ko. Loo mën a dimbalee nit rek bu nit ñëwee nga gàntal ko. Waaw, te doo ko teg te du tegu ci logique. Ba pare bu julli jotee nga daw jiitu ci ca jàkka ja. Mu ni waaye daal ñooñu alladi an salaatihim saawoon alladina hum yuraoon wa yamnaun al maon. Moo tax jaamu Yàlla dafa war a sell. Wa ma umiru li yabudullaha muxlisina lahu diin. Waaw koy, ah mbokk yi, xam naa lii moo nekkoon leçon bi. Amoon nañ ci sax question, mbokk mi dafay wax ni wan tëflit ci koor. Xam nga am na yoo xamante dangay wax nii rek comme ni may waxee nii, am tëflit yuy nekk ci yow yu ndaw ndawaan jàll, loolu du dara. Waaye yi ñuy bañ mooy dajale tëflit ci sa gémmiñ di ko wannaat. Waaw kay, waaw, am na sekkeen yoo xamante ni bu koor gi tàngee ba tàng dañuy dajale seen gémmiñ tëflit, ni jëluñu dara sex, waaye dajale sa gémmiñ ba mu xaw a bare nga wan ko mu jàll ci put gi, day yàq koor. Waaw, lu bare laa wax nag de, Waaye ju ndaw dawaan yii nag ngay wax nii di ko wanaasu muy jàll, kooku yàqul koor. Waaye dajale sa gémmiñ ba bu bare nga wanaasu ko pour mu tooyal fot bi, loo ci jublu mu tooyal put gi, yàq na sa koor. Waaw. Beneen bi question bi mu wax ni kii kat benn mbokk la moo xamante ni dafa nekk Allemagne, ñu mayoon ko fii soxna, jotu ñoo gisee, Yàlla dogal ñu am coow. Bi ñu amee coow, mu jéggal ko mu ñibbi. Bi mu ko jéggalee mu ñibbi, nit ñu topp tawaat ba yëg ñi yéen ko doon tuumaal yooyu amul. Mu bëgg koo jëlaat, ñu ne ko mënatoo koo takk. Waaw, mënatoo koo takk. Ma ne axa kay mën na koo takk, dañu juum. Mënoo koo fayle la ñuy wax, mënoo koo fayle. Xam nga bu fekkonte ni wéet nañu ñoom ñaar jot nañoo gisee, day dem rek wax da waxta, bu ko neexee sax ñu waxtaan téléphone ba déggoo ci, ah man kat damaa juum de, damaa bëggoon nga ñibbisi waat, boo nangoo ñu jël si la fay li la nga ñibbisi. Mu ne ko d'accord naa, dañuy dem rek jël yóbbu. Waaye nag dañoo jotul woon a wéet, moo tax comme jotuñu woon a wéet ba mu ko wàccee ama yadda amatu fa. Kon bu ko bëggaatee dañ koy takkaat, kay dañ koy takkaat mayewaat ko mu yenu yóbbu. Waaye buñ nekk mënatu la nekk moom njuumte la. Waaw, fase buy taxaw taxawaay ñetti fase, ok, lañ naan la il faut baada zawji. Dinañ ñëw ak yéen sax ci waxtaan ci wàllu woowa, dinañ ci ñëw bu sobee borom bi incha allahu rabbi. Amaan nañ fi ren ñaari question, mais dinañ koy dajale ba mat 10 questions. Ah mbokk yi, yal na Yàlla nangul ñu suñu koor, yal na Yàlla xiirtal ñu ci ñu di ko jaamu bu mat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dénkaat leen topp Yàlla ak jaamu Yàlla te jëm koo sellal. Biir Yàlla defal ñu ko bi hurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi hurmati waxanaa bihi rahmaanu kay daa diwina wa naza bi asab min xabdati shari bi Ahmad bil Mahmud bil xatmi bilida wa bil Mustafa al muntaxa bil huda al badri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.